Aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Allahumma inna na'buduka wa nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfur. Mbokk yi ñuy nuyu, mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen di siyaar, di jégglu bu baax, di ànd ak yéen ci télé bi ñuy wax Touba Monde TV, ci technicien bi ñu ànd ci ak Sëriñ Modou Mbaye Thiam fii ci Daaru Muxti, di bëgg a waxtaan lu am solo, mooy dundu borom daaru ci ak taalube, nu ko borom daaru dunde ak naka la ko ci yare ak luñ ci mën a jariñoo. Ñu ànd ci waxtaan wi ak Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye mi nga xam ne ñu bari xam nañ ko, di borom xam-xam bu siiw, di jàngalekatub alxuraan, di jàngalekatub xam-xam. Ñu am ci moom yaakaar ci ne ci émission bi danañ ci mën a jariñu bu wér. Aha, Sëriñ Modou Mbacke, kon ñu bàyyi la rek nga nuyoo, Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almustaxiq li jamihi almahamid, wasalaatu wasalaam ala imaami kulli aabid wa xaamidi sayidina wa mawlana Muhammad ala alihi wa sahbihi wa xayri aabid. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bii nga xamee ne ñu leen koy taxawee ngir di ci fàttaliku jar ju am solo yoo xamee ne dundam gépp da ko defoon ci jaamu Yàlla ak liggéey rek ak jàngale. Loolu la defoon ak dundam gépp ba réalisé lu baree bari ci lim réalisé. Bokk na ci dëkk bu mag bii nga xam ne si moom la sancoon, goroon ko, liggéey bi liggéey bu rëy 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 ci lépp mu defoon ko ci ndigalul Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Ban toog tey jii ñun ñi nga xamee ne mën na ne fekk wu ay jamono, waaye lu baree bari ñu mën koo jàng ci moom, mën koo xam ci moom, di ko roy ba egg suñu jamono ji di ko fàttaliku. Kon nag loolu mooy lu am solo loo xamee ne buñ meltu buñ muntu mel ni ñoom tam dañoo war a fexe ba góorgóor di roy ci ñoom. Roy gi nag mooy di leen fàttaliku, di leen ñaanal, waaye royoo leen, fàttaliku woo leen, ñaanaloo leen, loolu moom ëpp naa def. Kon nag loolu moo waral nit Yàlla yi fi ne yëpp ci réew mi fu ñu toll di leen fàttaliku. Nit Yàlla boo ko dee fàttaliku di ko waxtaane, yaa ngi mel ne ku koy dundal, ndax ñi nga xamee ne ñoo mujj ñëw danañ mën a xam ci moom lu baree bari loo xam ne xamuñu ko woon, ndax lépp loo xam ne téere bindu ko rek wala ña nekkoon ak ñoom gis nu ko woon mu di ko def rek lu mel noonu, kon ñi mujj ñëw duñ ci xam dara, waaye bu ko téere bindee histoire, kon loolu dana am solo lool. Kon nag ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nu dalal, suñu sëriñ, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax. Di jiitu ci nuyoo bi kon sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo fi toog toogaayu borom daaru, yal na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba li nga xam ne moom la yéenee liggéeyal ànd koog njabootam gi yëpp, waa kër sëñ borom daaru yëpp, sëñ Xalil moom it ñu ngi koy nuyu, nuyu kilifa diine yëpp, bàyyiwuñ kenn, di suñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa yoon it, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy dalal fii ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Monde TV la xawma, ñu ngi leen nuyu ñoom it di leen siyaare. Kon sëñ Abdou Khoudoss, loolu mooy nuyoo bi, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye ci ubbi gu am solo gi. Jërëjëf Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye ci ubbi gu am solo gi. Ñi ngi wax ji tàmbali bi leer na lool, mel na ne liñ bëgg a waxtaane ci sab tàmbali rek mel na ne mën naa leer, leeral leer na ci biir nuyoo bi. Ñu ngi ñaan suñ boroom ñu dugg ci émission bi ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa fi ñuy tàmbalee rek mooy boo ñu doon leeral lan mooy al irada, lan mooy al irada, boo ko doon leeral ci noo ñu ko mën a leerale ba nga xam ne dana mën a dugg ci boppi dongo yi.
Waaw, comme ni wax mooy al irada mooy ak taalibe. Ni nga xamee ne noonu la ko sëñ bi leerale woon rek, xaddul irada bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Xëy na buñ dee wax dañuy wax ne day doon mel ne loo xam ne si lu xaw a jafe la suñu jamono ji. Ndax na dëgg-dëgg taalibe mooy ni ko nit Yàlla yi jàngalee. Taalibe mooy lan? Mooy bàyyi lépp loo xamee ne miinoon nga ko. Yow dongo bi, bi ngay ñëw, bi nga ñëwut ci, ñëwagut ci sëriñ bi.
Am na loo xam ne si miinoon nga ko, tàmmoon nga ko, daan ko def. Waaye nag tey jii bi nga xamee ne ñëw nga ci sëriñ bi, jox ko sa bopp, jox ko sa lépp, ngir na yow kat dafa am foo xam ne fa nga bëgg a dem. Te xëy na foofa jàpp nga ne moom mii dong moo la fa mën a yóbbu, ndax moom xam na yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba egg ci Yàlla, ndax dem na fa ba tàyyi, yóbbu na fa ay nit ba tàyyi. Yow ngay doog a ñëw nag, kon boo ñëwee ngir bëgg mu eggale la fa nga xam ne fa la eggale nit taalibe yi nga xam ne si ñoo ñëwoon ci moom, kon fokk mu teg la ca yoon wa. Kon nag lam lay njëkk a def mooy da lay bàyyi loolu yi nga xamee ne miinoon nga ko. Nit ki li muy miin mooy buy doog a juddu doon ba ferum soow, am na loo xam ne da koy miin, muy tàmma wax ca kaw, tàmma lekk ba regg, tàmma naan ba màndi, tàmma dem ci garam place yi, tàmma wër fu la neex, tàmma doxee nu la neex, waxee nu la neex, defee nu la neex. Loolu nag bu fekkee nit ki daa ñëw ci nit Yàlla bi, lim lay njëkk bàyyiloo mooy loolu. Ndax nit Yàlla boo gis bu ne moom, yow bi nga agsee ci moom rek, Yàlla defal na ko basira boo xam ne moom xam ne yow fi nga feebale ci yoon wi nga xam ne ci la lay jaare ba nga egg ci sa borom, moom xam na ko. Yow bu fekkee yow ku bari nelaw na, xam nga ko, xam na ko. Bu fekkee ku bëgg àdduna nga, xam na ko. Su fekkee ku bëgg programme nga, xam na ko. Su fekkee ku bëgg siiw nga, xam nga ko. Su ko defee yooyu yëpp nag moom docteur la, moom nitu Yàlla bi. Docteur nag boo ñëwee ci moom, bu la consulter rek, da daal di xam garab ga nga xam ne moo gën a gaaw ci yow, nga xam ne moom la lay jox, nga daal di mën a daal di koy naan, daal di faju. Nit Yàlla boo gis nag moom loolu Yàlla defal na ko. Ndax ba avant nga egsi ci moom rek, comme Sëñ Tuubaa ni mu ko daan defee, nga xam ne avant ngay ñëw ci moom rek, moom wax nañ ko diwa ngi ñëw, wax nañ ko ni mu mel ak yëpp. Ba nga xam ne moom boo egsee rek, bu na lay jàkk rek, xam ne yow li gën a gaaw ci eggale la sa borom. Bu dee da lay juliloo, mu juliloo la. Bu dee da lay woorloo, mu woorloo la. Bu dee da lay xiiflu, waaw, comme woorloo mu ngi noonu. Bu fekkee da lay génn dëkk bi, nga jógee fi dem fi ci beneen dëkk, mu yóbbu la fa. Yooyu yëpp moom ñoom xam nañ ko, ñoom ay docteur la. Su ko defee kon ab taalibe nag ñoom noonu la ñuy def ñoom. Kon lii moo tax Sëñ Tuubaa nag dëgg dëgg taalibe nag, ni ko nit Yàlla yi waxee, mooy nga bàyyi la nga xam ne miinoon nga ko bi nga ñëwee ci sëriñ bi. Loolu la nga koy bàyyi, teg ko fële nag, léegi jël sa bopp nag jëbbal sëriñ bi, ngir xam ne kat moom mooy docteur, mooy sab docteur tey. Mooy ki gën a gaaw ci yow, ni ko sëñ ni mu koy waxee ci foofu. Nga xam ne boo nekkee fi sëriñ bi daal, da ngaa war a mel ne yow ab jaam buñ moom rek. Ab jaam nag buñ ko moomee moom, fuñ ko jëmee rek lay jëm. Du xool fuñ koy diree ak fuñ koy jaarale yooyu. Loolu bokk na ci ay waxam yoo xam ne si da ko daan wax. Nga xam ne moom doon daana ko waxtaane, daana wax ne taalibe dëgg-dëgg daal mooy nga wëyal ndigali sëriñ bi. Li sëriñ bi digal nga di ko def. Sëriñ bi fu mu la jëmee nga jëmee fa. Tey jii lu mu doon rek moom moo la koy tànnal. Yow amoo leen looy tànn. Amoo looy bëgg tim. Bëggu sëriñ bi mooy sa bëgg. Tànnuk sëriñ bi mooy sa tànn. Waaw, sëriñ bi tim fu mu mën a wëlbatiku rek da ngay mën a ànd ak foofu wëlbatiku. Loolu ba am na comme commencé wax sëñ borom dër na ko, loolu mooy jàpp na ne looy mooy ak taalibe, wax ko loolu. Ne am na sëñ bi ne ko loolu de du dëgg-dëgg taalibe, ci la sax, waaye du dëgg taalibe. Daan na ko dëgg-dëgg taalibe daal, murid dëgg-dëgg daal, wala taalibe dëgg-dëgg daal, mooy nga fexe ba peese wu wala nga màndixewu ci njàngaleem sëriñ bi, ci ndigali sëriñ bi. Nga xam ne da ngay jël ndigali suñu borom yi, maanaam comparé ko ak ndigali Yàlla yi moom ngay jël comparé ko ndigali sëriñ bi. Nga xam ne da ngay jàpp ne li ndigali Yàlla yi mooy ndigalu sëriñ bi. Li Yàlla digle moom la sëriñ bi digle. Léegi nga li yonent bi, sunu yonent bi mooy li sëriñ bi bëgg. Moom sëñ si moom borom dër moom bañ ko laajee dana leen: innamal irada hiya an tazina taalima cheikhika wa awamirahu bi mizaani awamirillahi wa sunnat nabihi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee jël nga nag ndigalu suñu borom tabaraka wa taala ak li la sëriñ bi digle, li la sëriñ bi digal, nga comparé ko. Boo ko comparé nag, su fekkee dëppoo na ak li nga xam ne mooy li Yàlla digle, xamal ne loolee defal loolee, xam ne loolu mooy ak taalibe. Moom Sëñ Tuubaa moom loolu moom si borom dër loolu la waxoon ne loolu dëgg dëgg iraada, buñ ko di wax ab taalibe dëgg-dëgg, mooy loolu, mooy iraada, mooy dëgg-dëgg taalibe. Waaye su fekk su dul loolu rek, kon xoolaatal, ndax li mu waxoon rek: laa taaxata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq. Na nit ki mayu na ko muy topp doomu aadama ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Ndax nit ki lu mu doon doon sa kilifa ak lu mu doon doon sa wayjur sax, bu la doon def loo xam ne si ak mooy Yàlla la sax, yoon maylu nga def ko. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma la wax. Waaw, sa wayjur sax bu la fekkoon da laa bëgg a defal loo xam ne sariya da la ko tere, loola moom yoon maylu sax nga di ko ca topp. Kon nag sëriñ tim noonu la mel. Kon lim la digal da nga ko war a jël comparé ko ak ndigal suñu borom tabaraka wa taala. Bu fekkee dëppoo na, nga xam ne kon lii mooy ab sëriñ, loolu mooy ak taalibe tim. Bu fekkee dëppoo woon, xam ne loolu kon kooka lam lay digal loolu du lu gën ci yow, waroo koo def. Sëñ Abdou Xudoos daana wax ne sëriñ dafa am ay kiimaan. Fa li seexi ayaatun. Nee na sëriñ ay kiimaan la, ay mandarga la am. Mandarga yi nag da ngay xool lim la digal ndax dëppoo na ak sariya wala moom ci boppam tegu na sariya wala déet. Su ci tegoo rek, kon yow taalibe bi da ngaa war a tegu ca loolee. Kon loolu mooy Dëgg loolu ci taalibe la bokk. Waaw, loolu ci taalibe la bokk. Wax na, bokk na ci ay waxtaanam ba tey, ñu wax nañ ne mas na julli tëkkusaan benn bis. Ginnaaw bi ñu jullee ba noppi mu laaj mbooloo mi. Na leen waaw, imaam ak maamum nan la war a, lan lañ war a dem, nan lañ war a del na demee. Ñu wax ko. Mu ne leen déedéet. Mu ne leen, ñu ne ko imaam ndax xanaa maamum ndax day topp imaam rek. Dégg nga, lu mu def mu def ko. Mu ne leen déedéet. Mu ne leen xam ngeen luñ mela? Mu ne leen mi ngi mel ne mbooloo moo xam ne si danoo yanu ay bàkkaar yoo xam ne daa fees dell, si fees dell, seeni xol fees dell ak i bàkkaar. Ñu su ko defee ñi nga xam ne ñooy maamu yi nag ne ci ginnaaw imaam ba nag, ragal gun ragal mbugalu Yàlla nag ak fayantoog suñu borom tabaraka taala, ak ragal gu ñuy ragal ëllëg yow ma xam taxaw ci seen kanam borom nag. Su ko defee bu fekkee am na ko taxaw seen diggante ak bàkkaar yooyee nag ba fegal leen ko nag, mu ne loolu mooy imaam. Mu ne ko nag ab sëriñ noonu la war a mel, dafa war a taxaw ci kanam taalibe bi, lépp loo xam ne ak ay bàkkaar la wala lépp loo xam ne day dox digganteem ak boroomam. Su ko defee loola bu waa mu dox digganteem ak taalibe bi, di ko digal, di ko tere. Mu ne ko nag boo gisee ku mel noonu nag, mu ne ko loolu mooy dëgg-dëgg yi ba tey taalibe ak sëriñ bi noonu la mel. Mu ngi mel ne kon noonu imaam mel ak maamoom bi noonu la mel. Kon loolu lépp day wane na rek ak taalibe dëgg-dëgg daal moom mooy topp ndigal rek. Bu sëñ bi diglee rek, lim def, lim digal nga def ko, lim tere nga bàyyi ko, loolu mooy ak taalibe. Waaye nag loolu lépp nag na fekk nag nga tënk ko nag mu nga maanaam nga peese ko wala nga comparé ko mu nekk diggante ndigalu suñu borom ak ndigalu sëriñ. Bu fekkee de dëppoo na rek, xamal ne loolu moom mooy li gën ci yow. Kon daal ci gàttal, loolu mooy dëgg-dëgg ak taalibe.
Jërëjëf Serigne Modou, ñu ngi lay sant bu baax, tontu lu leer nañ. Mel na ne buñ ko doon tënk rek li nga wax ak iraada mooy koo xam ne lenn la nam, lam nam mooy boroomam, lam ca bëgg itam xëy na mooy bëgg na ci gindi kooku ci gindi, kooku ci gindi itam mooy ka gën a jege jaar fa ba jàll. Ni nga ko waxee nag mooy kookee itam bu ñëwee ci moom day comparer lam koy digal ndax dëppoo na ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dëppook moom mu xam ne lii kat moom mooy dig taalibe. Mais nag ni nga ko defee nii de leer na, leer na nañ, ñu ngi la ci sant bu baax di la gërëm. Leeral nga ne itam bari nga ci ay leeral itam yoo xam ne indi ko ci biir yu am solo, ndax liñ jàppoon moom mooy ak taalibe bi moom mooy digal ak def rek, waaye ci biir wax ji feeñ na ci ne ndekete kat ndigal yi dafa war a nekk ndigalul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, dafa war a itam dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni nga ko leeral ne ci ne borom daaru biñ ko laajee noonu la ko defee nee de. Aha, ba tey itam ndekete suñ borom ku fa jëm mën naa aaje woo na nga wut koo ku la ko gën a xam, ku la ko gën a jege, ku la fa gën a àgg, kooku gindi la ci wommat la. Loolu itam leer na ci biir wax ji. Xam naa bi ci question bi ci topp wala laaj bi ci topp mooy nekk naka la borom daaru dunde ak taalube, naka la borom daaru dunde ak taalube ci fi ayat Cheikh Ibrahima, naka lañ ci mën a.
Waaw, kon comme ni nga wax rek, maanaam borom daaru moom ku ne xam ne bi mu nee junnet rek, li borom Busiri di wax rek, nit Yàlla bu ne am nañu ko suñu borom tabaaraka wa taala di booleel. Nga xam ne si ñooña isaa saxaral ilaahu unaasan li saahidin fa innahum suhada. Nit yonent bi sax bi mu ñëwee dafa am ay ñu ko suñu borom booleel, ñuy ay jëwriñam, muy Aboubacar Siddiq, Omar ibn Xataab, Usmaan ak Ali. Kon mën na ne borom daaru moom it noonu la mel. Sëñ Tuubaa moom it nitu Yàlla boo xam ne moom dafa ñëw ngir yeesalaat li nga xam ne moo fi ràppoon ci wàllu diine. Kon bu ñëwee moom it am nañu ay jëwriñ ñu ko suñu borom di booleel. Jëwriñ yooyu daa mel léegi nag borom Cheikh Ibra Faty nag dafa bokk ci ñu jëkk ci ay jëwriñam. Ni nga xamee ne man damaa jàpp ne borom daaru sax ni ñu waxee Sidna Ali naan karamallahu wajhu, moom it yaakaar naa borom daaru moom it buñ nee borom daaru rek noonu lañ war a wax moom it, ndax maanaam si li tax Sidna Ali ñu di ko wax karamallahu wajhu, baatu karamallahu wajhu boobu dañuy wax ne moom daa ñëw rek judd ci jullit, maanaam moom jaarut ci kéefar, ndax dafa teel a ànd ak Yonent bi alayhi salaam di doon gone ko tuuti. Moo tax bu nee Seydina Ali rek ñu ne karamallahu wajhu. Kon teel googu mu àndoon, teel mu teeloon a ànd ak Yonent bi alayhi salaam, moo tax moom it borom daaru moom it noonu la mel ci digganteem ak Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ba tax ne dañuy wax ne moom it gis nga bi mu ganee àdduna ci 15 fan ci gàmmu ci Njaabakunda googu, bi mu ganee àdduna rek, borom Momar Anta Saly da ko daal di wax ne ko kat kii nga xam ne moo gën a àdduna kat mooy ki lay war a dimbali ci mission bi nga xam ne moom nga war a dox, moom la la suñu borom dénk, muy mujaddid bi nga war a nekk, kii moo la ci war a jàppale. Loolu la xamoon nag ba nga xamee ne moom it moo tax Bi mu ne junet rek, gis nga keroog bi ñuy miraas Seex Maamor Anta Sali sax la mu wax: man bàyyee naa leen lépp, sama cër mooy Ceerno, moom la defoon muy cëram. Su ko loolu nag borom daaru moom it loolu la xamoon ba nga xam ne moo tax moom it ak taalibeem da ko teel a jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Teel koo jaayanteel goo jaayante goo xam ne si daanaka bi mu ne junne rek ci la daal di jël léppam jébbal ko. Waaw, xam mooy kan, loolu nag ndimbalul Yàlla la. Yàlla moo ko tàggat ngir mu war a nekk ki koy jàppale, ki ko war a dëgëral ci yu baree baree bare ngir li nga xam ne moom la ko war a jàppalee. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala daana wax ne Ceerno mooy ki nga xamee ne mustu tàggali ko man ci ndawam, mustu tàggali ko man ci magam. Moo loolu li mu jur rek mooy mustu wuuteeg moom benn jamono ci mbir yi. Gis nga moo tax gis nga moom la jëloon lépp rek daal koy jébbal doo kóolutu googu mu amoon ci moom ba nga xam ne way juróom moo ko joxoon. Kóolutu googu la wéyal ba nga xam ne daanaka bi mu ne joneet rek borom dër la def moom muy léppam, muy nga xam ne mën na ne moom mooy jaraafam bi gën a màgg. Mooy bi gën a màgg nga xam ne moom bokk na ci ñi ko xam ne ñoo ko jàppale ba diinam ji taxaw ni Seydina Aliou mel ci yonent bi daal mel, man jàpp naa ne moom it noonu la mel ci kër Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Waaye nag loolu lépp mooy dafa xam gum xamoon maanaam garaat bi nga xam ne wala martab bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu di wut, xam gum ko xamoon moo taxoon moom it mu nekkoon ku dëgër a dëgër, ku sax, ku amuk taalibe, mustu déngi déngi benn yoon, fit waag jom jaag yëpp ngir rek bëgg kaweel baatu Yàlla boobu nga xam ne moom la war a ànd, moom la war a ànd ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ci kaweel ko ak dundal sunna Yonent bi alayhi salaam. Loolu nag dégg nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala wax na ko ba tàyyi ci ay mbindam, wane ne borom daaru kat ku amul taalibe la. Ndax koo xam ne yow mën na ne sa mag la, yéen a bokk lépp, waaye nga wëlbatiku bàyyi mageel ga fële, bàyyi bokk ga fële, defuk taalibe, jébbalu ci moom, jël léppam wëlbatiku mu jël ak maanaam njabootam gépp jox la. Bi mu defee loolu nga wëlbatiku tam yow it nekk taalibeem boo xam ne si da ngaa wëlbatiku wóotu ko ci ginnaawam bi mu demee yëpp, yaral ko njaboot gi, yaral ko taalibe yi, di leen teg ci siraatal mustaqima, nga wëlbatiku di bay di dundal waa kër Sëñ Tuubaa radiyallaahu. Loolu ku ne xam ne ak taalibe mënu ko weesu. Te ku ne xam ne borom daaru mustu nangoo am kër sax, léppam da koo jëloon jox ko Sëñ Tuubaa. Waaw, fu mu nekk rek daanaka ndigal la fa nekke. Waaw, fu mu mën di ne rek ndigalu Sëñ Tuubaa la fa nekke. Waaw, bari na wax na ne bokk na ci ñi mujj seddu ci wàllu ab dëkkuwaay yooyu. Te loolu lépp rek toppoon ndigalul sëñ bi rek, nokk nekk ab taalibeem, di wéy ci ndigalam, di bay di ko jox, di lu bu bàyyee sax bañ na ko ba sax du ca laal dara. Waaw, bu dee dëkk bi ñu ne li mu fi daan bay lépp da ko daan yóbbu ci jox ko njaboot Sëñ Tuubaa la ko daan dundale. Waaw, nga xam ne moom jàppoon na ne kat moom lépp Sëñ Tuubaa moom la war. Moo ko war a taxawu ci wet yëpp, ci anam yëpp. Waaw, moom jàpp na ne moom ngir ak taalibe gu amoon taalibe, jàpp na ne moom moo war a ne ci naaj wi. Sëñ Tuubaa moo war a ne ci kër gi. Njabootu Sëñ Tuubaa gi jàpp na ne ñoo war a ne ci kër gi. Moom moo war a jaayante lépp lu ñuy dundee. Lépp loo xam ne wàllu matière la, moom jàpp na ne moom moo ko war a def. Loolu ak taalibe yaakaar naa mënu ko weesu. Waaw, te ku ne xam na ne bu dee martaba rek kenn ëpp ko ci Yàlla. Waaw, ndax wax na nit Yàlla yi wax nañ ñu baree bare jug nañ ngir dem ci sëñ bi sax, waaye bi ñu ñëwee ba egg si daaru fi lañ yem. Dañoo mujj dëpp sax, ndax jàpp na ne garaatu borom daaru doy na sëkk. Mu ñëpp mën na leen a eggale seen borom, jëruñuy egg Sëñ Tuubaa sax. Loolu taxoon na ak garaat boobu mu amoon taxoon na sax gis nga Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa waxoon ne képp koo xam ne si ànd ak man doy na, waaye ànd ak Ceerno moom ëpp na. Loolu wax dégg nañ ko ba tàyyi ci ay waxinam. Dégg nañ ci ba tàyyi ci waxin, maanaam ni ko borom, ni ko Sëñ Tuubaa fonke woon, ci daan wax na ci lettre yu baree bare yoo xam ne da ko daan bind jëm ci moom sax, nga xam ne lettre yi boo ko daan diglu sax da ngay xam ne Sëñ Tuubaa waxam moom duy waxantu. Ab lettre sax boo ko Sëñ Tuubaa masaa bind jëmee ko ci borom daaru sax, da ko daan wax naan salaamun yuraqihi la koy wax. Waaw, wane na ko maanaam lettre bi ma lay bind, nuyu gi ma la ciy nuyu rek da lay yéegale ci sa borom. Waaw, nuyu gi rek da koy eggale ci borom, da koy yéege ci borom. Loolu ku ne xam ne loolu martaba bu rëy rëy la, nga xam ne Sëñ Tuubaa boo moom mi ngi woon foofa ca tukki ba, waaye teewul am na lu tukki ba mu ci liggéey, teewul am na ñoo xam ne si lettre yi mu doon leen bind rek mi ngi leen ci yéegale seen borom. Waaw, loolu nag garaat bu rëy la boo xam ne nit Yàlla yi ñoo koy am. Gis nga ba mu bindee lettre ba loolu la ko wax. Waaw, dana ila axihi allazi lam yuxaalifu fi sixarihi wala fi kibarihi. Waaye Ibrahima ibni walidi Muhammad daana salaamun yuraqihi. Waaye wa man maahu min al muridina. Waaw, nga xam ne kon xoolal loolu, wa man maahu la wax. Mboolem ñi ànd ak moom ñëpp ne fii, nga xam ne ñoom ñi ngi woon fii booba, ñi ngi woon ànd ak borom daaru, nga xam ne moom la leen boole loon, mu nekkoon fii di leen yar ak jàngal. Mu ne lettre bi ba lay bind rek, nuyu gi ma la ci nuyu rek yóbbu na, àgg na la, yéeg na la ci Yàlla, yaa ngi ànd, yéen ñi ngeen, yaa ñi ngeen àndal yëpp. Waaw, nga xam te booba ma nga foofa. Loolu kon Man jàpp naa ne maanaam mbindum Sëñ Tuubaa rek, maanaam moo xam lettre la wala xasiida, lettre bi sax yor na garaatub xasiida. Loolu war nañ koy xool di ko jàngaat bu baax a baax, gis ni sëñ bi ni muy waxee. Waaw, salaamun yuraqihi, te loolu amul benn ci nit Yàlla yi ko ko ñemee. Waaw, mboolem ñi jàng arab sax wala ñi ay nit Yàlla sax, amul kenn koo xam ne mën nga cee bind lettre wane ne ko yow lettre bii ma la bind, ma jëmmi lettre bi rek mën na laa eggal ci Yàlla. Loolu amul benn nit Yàlla. Ci Sëñ Tuubaa rek nga gis mu bind xasiida nag, xasiida gi ku ko jàng texe nga texe goo xam ne du texee di nax waa de nga xam ne yow grammaire lay jàngale sax. Boo xoolee gis nga Sëñ Tuubaa la wax ci mujj ga, ku ko jàng texe nga texe goo xam ne doo texee. Loolu amul benn nit Yàlla boo ko ñemee, man ci moom rek laa ko gis. Kon loolu mooy wane na Sëñ Tuubaa li mu am ak li ko boromam may, yaakaar na mayu ko kenn ci bu fekkee kuy analyse rek wala ak koo xam ne yaa ngi settantal di xool rek. Wa taxiyatun tusaffi sadrahu la wax. Waaw, maa ngi lay nuyu nuyu boo xam ne si day segg sa xol, nga xam ne lépp loo xam ne daa wut nekk sa xol rek ci ay xeeti iñaan ak xeeti bañeel ak xeeti bépp caay-caay boo xam ne ci misaal ni may jàng ni ci njàngale rek, ndax na loolu sax yoru su ko wax sax di ko wax ci nit Yàlla yi, waaye da koy wax ne ko maanaam gépp lépp loo xam ne wut na ci xolu nit rek, nga xam ne daa war a segg nit ki ba mu set wicc wicc ci xeeti 20 bon bon yooyu nga xam ne day ne ci xol. Mu ne ko si lettre bi sax da lay segg ba nga set wicc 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 ci mboolem nax-nax yi nga xam ne daa war a ne day ne ci xolu doomu aadama. Te loolu ku ne xam na ne mel yonent bi alayhi salaam rek moom la ko suñu borom mayoon bi Sidna Jibril ñëwee xar xol bi dindi cëru seytaane bi sànni fële, nga xam ne seytaane mënu ko dara, waaye ku dul kooko seytaane mën naa am doole ci yow. Waaye gis nga moom Sëñ Tuubaa ni mu daan bindee lettre yi borom doori sax da koy wax, da ko ci wax na ko maa ngi lay nuyu nuyu goo xam ne day segg, day setal sa dënn, di yomb wa tuyassira amrahu, di yombal say mbir. Waaw, loolu lépp kon jàpp naa ne loolu ma ngi ko ci bind génn xasida goo xam ne si maa ngi ko tënkee wa anziri naasa. Ci la ko Sëñ Tuubaa mu tënk na ko ca di way ci ay way yu bare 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 di ko ci di wax borom daaru ni nga xamee ne noonu la ko ci doon dénkee ak ay labiré yu mu ko ci doon def yoo xam ne si mën na ne loo labiré yooyu rek doy na sëkk ci àggale nit ki ci Yàlla bu fekkee topp nga ko, topp nga ko. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya usika bil ilmi wa bil amali ma ta'addubi ma alal kamali. Waaw, ba muy wax lettre ba da koy wax ne ko maa ngi lay dénk nga góorgóorlu ci xam-xam, waaye jàng nañ jàng, waaye nañ jëfee njàng mi, waaye nañ ànd ak yar. Ndax gis nga yett yooyu mooy tax nit ki mat. Waaw, nit bu jàngut, jëfewut li bi jàng, amutub yar, kooku nee na mu bàyyi may ñooyam. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi koy xamal na ko li ma lay dénk mooy ak ñi nga ak mbooleem ñi nga xamee ne yaa ngi ci sa ron, te man mi nga ci ma nga ci tukki géej gi, waaye borom daaru fexe na ba defar lépp ba dara yàquwut ginnaawam. Waaye mu ne ko nag lépp nag maa ngi lay dénk nga góorgóorlu ci jàng ak jàngale ak jëfe xam-xam, waaye ànd ak yar. Waaw, ndax loolu kat ci nit ki muntu mat mukk te boolul yett yooyu. Koo gis mu mat rek ci yett yi la mate. Koo gis mu gën moroomam tam ci yaar yi la ko gënee, mooy jàng ak jëfe. Waaw, xam-xam ak jëfe rek ku gën sa morom ci nga ko gënee. Nit du gën kenn ci askan wala ci juddu wala ci alal, déedéet. La ko wax ne ko li ñuy gën a daal mooy innamaa yatafaawatul waraa daal bi diini wal ilmi la wax. Moo tax mu ne ko kon maa ngi lay dénk ci xam-xam ak jëfe xam-xam, waaye ànd ko yar, ndax yooyu ci ngay mën a àggee.
Jërëjëf sëñ Modou Mbacke Ndiaye, leeral nga lu baree baree bari ci dundu borom daaru, nu mu dundee ak taalibe. Xam naa buñ ko doon tënk rek, mel na ne ci sa biiri wax danañ ci jàngate ne ndekete ak taalibe fu nit ki mën a toll dana ko soxla, fu nit ki mën a toll ci Yàlla rek dana soxla al iraada. Ndax mel na ne borom daaru boo seetlu ni nga waxee da koo jógaale, waaye ba ci mujj gi ci sa biir wax jàngate nañ ci ne maanaam noonu mu jóge woon ba ca mujj gi ca la nekk, mooy ànd ak sëñ Tuubaa ci di ko liggéeyal, ànd ak sëñ Tuubaa ci di ko jox ak njabootam, ànd ak sëñ Tuubaa ci di ko jox boppam. Loolu leer nañ. Xam naa beneen question bi nga xam ne itam moo ci topp mooy borom daaru naka la yare ñim àndaloon ci taalibe àndaloon. Mel ne mën nañ cee tudd sa maam wala ñu bare bare ñoo xam ne dafa àndoon ak ñoom ci ñoo xam ne mën nañ ay kilifa lañ ci réew mi. Te gis nañ ni ci ron borom daaru lañ génne.
Waaw, loolu moom comme liñ ciy wax rek, maanaam Cheikh Ibra Faati ci boppam dundam gépp da ko jeexaloon ci yar ak jàngale, ndax li gën ci àdduna mooy yar ak jàngale, ndax nit ki boo ko yaree jàngal ko doo ko ñàkk mukk. Waaw, waaye nit ki ak lu leen mën a boole lu dul loolu rek mën ngaa dem ba ñàkk. Waaye su fekkee nit ki yow dañ la ko jox muy gone gu tuuti, te dañuy wax defar takkoo, boo ko yaree jàngal ko teg ko ci siraatal mustaqima, kooko moom duutoo ko ñàkk mukk. Teg nga ci yoon woo xam ne mënu laa fay tim, ndax defar moom kun ko def moom Kooku kala defar moom mënoo ko fay ci àdduna. Kon nag borom daaru loolu la xamoon ba tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom loolu la xamoon ba tax mu jox ko xool ba xam ne kii kat moom loolu mën na ko, ndax loolu tamit du caagi ne nit ku jug man ko. Yàlla mooy tànn ay nit def leen ñu ñoo xam ne ay yarkat lan, ay jàngalekat lan. Nit mën naa jàng ba jeexal téere yi, nit mën naa yaru ba mën nga xam ne moo dàq yaru ku yaru, waaye teewul du ko man. Kon loolu ab cër la boo xam ne suñu borom moo koy tànn, moo koy tànnal nit ki. Waaw, ab yar ak jàngale cër la bu suñu borom di tànnal nit ki. Su ko defee Yàlla bu ko Yàlla tànnalee nit ki nag, kon nit ki moom it dafa war a góorgóorlu fexe ba la nga xamee ne moom moo ci war, ndax bu la Yàlla xasee defee, xasee nga def la xam-xam, kon yow ëllëg yomal xiyam day ñëw ñu ne la waaw, xam-xam bi ma la joxoon lan nga ma ci liggéeyal? Suñu borom da la koy laaj, lan nga ma ci liggéeyal? Foo mu laaj la ko. Su fekkee liggéeyal nga ko nag ci biir doomu aadama yi nag ci te mooy yar leen, jàngal leen nag, ah loolu bu boobaa daanañ xam, boo ko defut tam daanañ xam. Moo tax Cheikh Ibrahima moom dundam gépp ci xam-xam ak jàngale ak yar rek ci la ko defoon. Dégg nga, moo tax bi nga xamee ne sëñ bi ñibbisi na ak bi mu nekkee ci géej gi yëpp, bi sëñ bi ñibbisi ci tukki bi sax, dafa continuer ànd ak dong yi, di leen jàngal waaye di leen yar, ñuy bay di dudd, yar leen yar boo xam ne mucc na ayib. Ñu baree bari ñoo xam ne ci agronome la nekkoon, ay seex yu baree bari, ku ci ne defar na la ba nga xamee ne boo demee yow it da ngay defarewaat. Loolu dekkaat ci barab muy nekk ay taalu jàng yu baree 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 bari, ndax sëñ bi loolu la bëggoon, dafa bëggoon ñu wesaare xam-xam bi, wesaare defar ay nit. Ndax seytaane moom li mu bëgg rek mooy bu sañoon ni mu yàqulee noonu ñëpp di yàqulee. Ba tax na nit ku ne day bëgg rek moom jekk ko ba réeral ko. Nit Yàlla yi nag ñoom loolu la ñu xam, ba tax na ñoom it kuñ ci mën a doon rek ci nit Yàlla yi, li ngay def rek mooy foo toll di defar nit ñi. Te defar gi maanaam même waxtaan yi ñuy waxtaan sax, di conférence yi ngay gis ci télé yeeg yooyu yëpp fi toll, dégg nga, ak jàngale yooyu yëpp baax na. Nit ki mën na cee roy, waaye roy bi gën a am njariñ mooy roy bi nga xam ne si da ngaa gis nit ki taxoog moom di ànd ak moom. Boobu la ñuy wax nit Yàlla yi dañuy wax ne boobu moo gën a gaaw, boobu moo gën a mën a jeexital ci nit ki. Gis nga Sëñ Abdourahmane mi fi newoon, Yàlla ko Yàlla yërëm, yéeg ko ci àjjana yi gën a kay te fayal na ko ci ab liggéeyam. Gis nga bi mu fi nekkee, melo wu melokaano woon, dawut dóor, gis mosoo ko gis mu dóor kenn, mosoo ko gis mu xupp kenn, mosoo ko gis mu jànni kenn. Waaye dafa fexe ba yor melokaan woo xam ne jukko ju rafet joo xam ne si ku ko gis da nga jëmmam rek, ku ko gis rek, ay Abdourahmane yu baree bare ñu ngi ci dëkk bi yoo xam ne ku ko gis da ngay daal tàmbali roy noonu. Loolu nit Yàlla yi dañuy wax ne maanaam defar nit bu ci gën a gaaw mooy roy. Roy moo gën a gaaw ci defar nit, dégg nga. Moo tax ñu ne attibaaxu yusriqu tibaax, maanaam jukko day sàcc jukko. Moo tax gone boo ko yoree lu baree bare rek, boo gisee mu tàmbali di am ñu muy àndal rek wala am lu muy roy rek, bu dul lu baax gaawal génne ko ca. Ndax boo ko ci génnewul rek mën naa jékki-jékki rek daal di mel ne kooko sax te doo ko xam. Bu dee ko baax tamit noonu, bu ko dee roy tam day jékki-jékki mel ni moom sax, da nga naan waa kii nan kañ la mel ni diw mi sax. Loolu nit Yàlla yi loolu la ñu xamoon ba tax na ñoom it ko ci ne rek yaa ngi defar ay daara, daara ji bu demee ba rëy ba rëy rek ñu génn demaat feneen. Gis nga sa borom Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mën na ne mbooleem dëkk yi mu sanc yëpp ay daara la. Waaw, dëkk yëpp dana dem ba mu yàgg dëkk ba rëy rëy, waaye daaru gi sax ab daara la woon. Dëkk yëpp. Waaye dañoo nekkoon ñoo xam ne si itam nit ñi ni yar tam duñ bëgg ñu takkoog ñenn, ñu jaxasoog ñenn. Waaw, ba ñun ñi nga xam ne ñooy daara sax xam na ne gone gi loo def ci moom rek bu demee seen kër wala mu génn ci mbedd mi rek day daal di yàquwaat, ndax lii ci mbedd mi moo koy dindi. Loolu la ñu xamoon ba tax na ñoom Sëñ Saliou radiyallaahu taala daan wax na defar taqoo, nga xam ne fu ñu toll dañuy taqoog nit ki, bu julli jotee yaa nga ca kanam. Gis nga borom da ni mu doon yare, nga xam moo daan jiite jàkka yi, moo ko daan jiite tool yi.
moo daan jiite tool yi,
Nga xam ne ñoom ay dañoo defoon seen bopp ay soldaar ak dara dara julin Yàlla mën a jox teewul bu julli jotee dañuy génn ànd ak taalibe yi jiite leen.
ci penc
Bu tisbaar jotee noonu, bu takkusaan jotee, bu timis jotee, bu génn. Ndax yooyu juróomi waxtu yooyu mënoo koy def ak nit ki di ko umpule. Foog nga xam nit ki ci li muy yendoo, xam ci li muy fanaan. Waaye soo ko dul def doo génn benn yoon, du la gis. Ah, mar de teel yi nit ñi ñu bari de mën na noo yàq ci lu bare bari, ñu xëy xëy gis nit romb leen fee rek, fëkk leen, yóbbu leen, dugal leen ci lu ko sudul noonu. Waaye lu booba responsabilité kilifa yi ci lay doon, ndax dañoo tëkkuwut ak ñoom, àndunoo ak ñoom.
Jërëjëf sëñ Modou Mbacke Ndiaye, loolu leer na. Question bi may mujj rek mooy li ñu seetlu mooy bu njëkk boo seetlu ñaandoon ak borom daaru ànd ak sëñ bi ak seexi sëñ bi, ñu ci bare bare diggante bu gàtt la ñuy ànd ak moom, mel na ne ñu yóbbu leen fu sore sore ci seen borom.
Waaw, loolu li ko waral
Mel na ne ñu si yóbbu leen fu sore sore seen borom. Man nga ne tey ku boo jëlee ku mel ne Cheikh Issa Diène, diggante bu gàtt la ànd ak sëñ bi. Nga jël ci ku mel ne sëñ Daaru Assane Ndiaye, borom Daaru Mooti, maam Cheikh Anta, borom daaru mi, boo jëlee ñi ànd ak moom diggante bu gàtt defar na ba nga xam ne tund wañ nekk dañ fay defare. Léegi nag liñ seetlu ci taalibe yu mujj yi, da ngay gis ku mel ne man nga xam ne mën naa dem ba soq ku bi jaww, waaye ba léegi moom ci boppam day aaja defar. Lu waral loolu?
Waaw.
Lu ci sensé?
Waaw, li ko waral mooy maanaam diggante ñaari ci sëriñ yi la.
Maanaam taalibe bu njëkk ba ak sëriñ bu njëkk ba dañoo daa wuuteeg tey sa taalibe bu mujj bi ak sëriñ bu mujj bi. Dañoo wuute. Waaw, wuute gi ñu wuute nag mooy li ko waral, ndax xam nga maa ngi koy jàngale tey jii rek ci gone yi ma doon jàngal tey. Maanaam ne sëñ Tuubaa radiyallaahu taala maanaam li sëñ bi waxee ci Nahju Xadaayil Xaaji bi, naan boo maanaam sëb sëriñ dee ko jox addiya foo toll. Dégg nga, foo toll del jox sëriñ bi addiya. Ndax addiya jooju jox gi ko jox sëriñ bi, sëriñ bi day am lu mu la ci fàggul, maanaam ak mbëggeel gu rëy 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 la ci laal fàggul. Mag ñi nag loolu la ñu xamoon. Moo tax da nga daan gis comme ñu mel ne suñu waajur yi, ginaar sax ñu mun ko woon a mas a lekk. Dañ ko daan jël di ko indi sëriñ bi, jàpp na ne sëriñ bi moo ko war a lekk. Ndax jàpp na ne moom mooy ki jege boromam, mooy ki egg ci boromam. Ñoom jàpp na ne ab taalibe bi kese la. Su ko defee noonu ñu doon dundee sëñ bi nag, jël seen lépp nag jox sëñ bi, jàpp ne sëñ bi moom ginnaaw moom moo leen war a yóbbu ci Yàlla, te moom lañ yaakaar ngir mu yóbbu leen ci Yàlla, ñu jël seen lépp jox sëñ bi nag. Dégg nga, nekk gin daan nekk ak sëriñ bi nag, di taxaw moom ak gëm gi ko gëmoon ak bëgg gin ko doon bëgg ak nin ko doon liggéeyale. Ci loolu nag ci moo tax sëriñ bi moom it bëgg gim doon xool, gim leen xool, di leen xool bëtu mbëggeel nag, ak nin daan fonke waa kër sëriñ bi. Nga xam ne waa kër sëriñ bi moom dañuy jàpp ne ñoom daanaka ku ci mel ne suñu waajur nga xam ne moom am Mbàkke Mbàkke Yàlla la ko jàpp woon moom. Maa ngi koy nettali rek sëñ Aydara Moustapha ñëw boo xam ne si moom daa jàpp ne moom borom daaru Yàlla la ko jàppe woon moom. Ndax di mag ñi dañoo xam ne bu masaa sëñ Cheikh Awa Balla sax bu masaa ñëw, oto bi fi mu taxaw sax day tibb maanaam suuf si oto bi. Suuf si di ko ñaanee, di ko ñaanal ñi muy jox. Xoola googu gëm-gëm googu nag ñu amoon nag moo tax ñu gaaw a egg seen borom. Ndax sëñ bi moom it bu gisee ci ñoom bët bu xool, bu leen xoolee lool rek, da leen di bëgg bëgg goo xam ne am yërmande ci ñoom goo xam ne moom da leen di gaaw a moom it àggale ci Yàlla. Ndax mu naan fa nasratul hubbi mina sayxi ila tilmisihi. Xoolu mbëggeel boo xam ne daa jógee ci sëriñ bi bu dëggoo dëggu jëm ci donga bi, loolu moo gën a gaaw ci nit ki. Ndax sëñ Tuubaa gis nga am na ñoo xam ne bu masaa ñëw day xam ne la rootal, duyal mbànd mi rek la yaa duyal mbànd yi nga duy ko rek egg sa borom. Waaw, loolu nag maanaam ci taalibe yee la woon ak sëriñ ak moom it ci biir. Waaye léegi boo gisee loolu comme li nga wax mënut a demee noonu, mooy léegi taalibe yi ñoo amatul positif. Sëriñ si moom it la Yàlla xam doy na. Waaw, su ko defee ñoom it nag léegi nag nañu waroon ne su ko defee nañu waroon ne nag ànd nag ngir mën a gaaw mën a egg seen borom nag. Ànd ba demeetul noonu, mbëggeel ga nekkatu fa, fonkel ga nekkatu fa, addiya ji daan joxe daanaka léegi daanaka da nga naan ah naa maslaa rek. Ma léegi yooyu yëpp mi ngi ci. Su ko defee loolu moo waral nag mooy su ko defee sëriñ si moom it nañ leen war, sëriñ bi ni dong bi ni war a mën a gaaw mën a egg ci boromam, du ci egg ci boromam. Sëriñ bi tim na mu war a wéetale boromam ak na mu war a joxe Yàlla àqam ak yëpp nag, moom it bu ko defatul nag moom it du mën a eggale kenn. Ku eggut nooy eggale?
Waaw,
waaw, ma ngoog loolu nag moo ci bari lool, moo ci bari lool loo xam ne.
Jërëjëf sëriñ Modou Mbacké Ndiaye, waxtaan wi leer na lool, am na solo lool, xam-xam yu bari itam feeñ na ci.
Waaw, ma ngoog.
Waaye comme que ci waxtu la ñuy liggéey, mel na ne waxtu wi mat na.
Waaw.
Gàtt na waaye am na solo lool.
Waaw, xanaa ma tëj tuuti rek ci comme li nga doon laaj léegi Waaw, waaw.
rek. Ci biir tëj bi rek nga àggale ci li nga bëgg a tëjaale, bu ko defee nga xam ne da ngay tëjaale rek.
Waaw, baax na.
Bu ko defee ñu ànd ci kenn ndax léegi timis jot.
Waaw, kon daal li may koon rek tëjee rek mooy comme ni nga wax tarbiye gi nga xam ne moom la sëñ bi doon tarbiye, ci tarbiye googu nga xam ne ci la sa borom daaru daan tarbiye di ci yóbbu nit ñi ci Yàlla. Loolu da caa bokk mooy liggéey. Waaw, liggéey dafa gën a gaaw, maanaam joxe baax na sax, waaye liggéey daa gën a gaaw, ndax ñaq moom borom la ñu wax. Waaw, ndax li ngay xaalis bi ngay joxe xamoo ba xam leewoon wala lewut, waaye li nga ñaq moom darut yam ak lenn. Moo tax ku mel ne mag ñi fi ñu doon ñu bari dañ daan jël ay tool. Dëkk boo masaa dem di nga xam ne lii toolu borom daaru, toolu sëñ Tuubaa ngi nii. Ñoom noonu lañ daan wute, noonu lañ daan wute Yàlla. Waaw, ñoom liggéey ñaq ci lañ daan wute Yàlla, waaye du caa gën xaalis joxe addiya nii rek, joxe ay xaalis yooyu, ñoom daawuñu ci wute Yàlla, ndax xam ne ne li gën a sell mooy liggéey li nga liggéey sa loxo. Waaw, loolu tax loolu nag moo tax
jàngate ku mel ne sëñ Abdourahmane sax nga xam ne boo seetloo buñ dee xel kom, dee bale,
waaw, mi ngo gis waaw, mi ngo yooyu yëpp ma nga ci. Waaw, loolu dañoo xam ne Waaw, mi ngo
sëñ bi ne suba nañ gas. lu mu mën di doon rek, li muy kii teew da nga koy gis.
Waaw, moo tax am na benn waykat ne wa fi zarhi ruuxul xalqi in kunta aaqilan wa fihi imaadu diini lil xurri wal abdi. Waaw, nee na liggéey ci nga mën a defaree sa ruux. Nee na liggéey ci nga mën a defaree sa diine, ci nga mën a amee ngor.
Loolu mooy lettre bi sëñ Tuubaa bindoon borom daal, di ko digal mu bay.
Waaw, di ko digal mu bay. Waaw, moom mooy lettre boobu nga wax ne loolu la ko wax, da ko wax ne ko liggéey ci la nit ki mën a sàmmee diineem, ci la nit ki mën a defaree ruuxam, ci la nit ki mën a sàmmee ngorom tim. Daanaka boo bayul rek da ngay daal di nekk ku torox. In kunta lam tazra fa anta muzallalun. Te bu boobaa da ngay am loo bëgg lu bare bare di ko bëgg te doo ko mën a am. Kon nit ki liggéey moo tax ñoom suñu mag ñu baax ñi, dégg nga, ci liggéey googu ci leen doon yar taalibe yi. Ku ci ne loo masaa bëgg rek te da ngay dem jàpp ne yow liggéey la koy may, waaye leneen mënu la koo may. Waaw, nga xool ja dama jumaay Daaru ji li muy rëy rëy rëy, liggéey lañ ko doon def. Ay tool lañ wutoon fu nañu tool fa def fa. Waaw, ndax ñoom mag ñi dañoo jàppoon ne bu fekkee xaalis dong la, dégg nga, nit mën naa jógee fa la ñëw tabaxal la ko, waaye boobaa tuyaaba jëpp moo koy yóbbu, yow julli dong nga ci am. Waaw, daana am mag mu baax moo ko daan waxtaanal boobu jumaa ju ma bëggoon defar, waaye dana ma dem, nan dem li ñu Wut ay tool liggéey ko, lu ca dajee ñu def ko ci. Te noonu lañ ko liggéey ba mu egg jumaa Waaw, mi ngoog yooyu yëpp.
yi. Jox exemple yu bëri lu mel ne raay bi. Waaw, Touba mama bañ koy tabax.
liggéey, waaw. Waaw, yooyu yëpp mu ngoog.
Bi ko sëñ bi sanc ni.
Waaw, loolu lépp loolu kon loolu liñ ci wax kon daal li ñuy tënk rek moom mooy loolu daal, mooy ñu góorgóorlu ñun ñi nga xamee ne ñooy njabootu borom dëru daal, ñu fexe ba xam ne borom dëru may gum amoon rek, may gu ko suñu borom mayoon rek, dégg nga, xam-xam ba àgg na foofa. Moom may gum amoon ci borom rek am na xam-xam bu toll noonu. Waaye nag may gum amoon ci borom tam ay tegginam te eggoon na foofa. Waaw, loolu moom ñu xam ko. Su ko defee comme ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom nag, kon waru ci ñun ñu bëgg a mel nu nu neex wala bëgg di def nu nu neex, déedéet. Képp koo xam ne ci borom dër nga bokk, waroo mel nu la neex wala def nu la neex, ndax da ngaa war a xool ci ki nga xam ne moom mooy sa kilifa, ñu roy ko ci léppam. Te roy rek mooy li am solo. Waaw, su ko defee nag ñun bu fekkee mun noo mel ni ñoom tim, la borom xam-xam waxoon nag, kun shamsan, boo mënut nekk di jant tim, ah, fa in lam tastati fa kun xamaran, nan fexe ba doon di weer. Bu mënut nekk ay weer tim, fa in lam tastati fa kun kawkaban mu diiban mu di an, na nekk ay bidiw.
Biddiw yu leer.
Waaw, bu mënut nekk ay bidiw, fa in lam tastati fa kun kawkaban saxiran ba haysu laa taxfa alayka nuur, nan fexe ba doon suulu rek. Waaw, nan nekk daal fexe ba doon ay bidiw yu leere, bañ a làqu daal. Waaye nekkoo jant, nekkoo weer, nekkoo bidiw, nekkoo fenn moom, feeñoo fenn, liggéeyaloo lislaam dara, taxawaloo lislaam dara, loolu moom wal xiyaas billah ci Yàlla.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Ñu ngi santaat bu baax mboolem ñu seetaan ci àdduna bi, di gërëm ñëpp, di fàttali ne émission bi ñu ngi ci àndoon ak borom xam-xam bu ñuy wax Serigne Modou Mbacke Ndiaye, mu nekk jàngalekatu alxuraan ak xam-xam bu mag ci dëkk bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu àndoon ak al Touba Monde TV. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.